Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net. Tey nag mbokk yi, dañu fas yéene ñëw ci benn mbir boo xam ne ci suba ba léegi ñoo ngi koy waxtaanee ci Touba. Bëri tamit ay site internet yoo xamante ni bind nañ ci. Mu nekk soxna si nga xamante ni moom ngeen di gis nii. Soxna si nag moom dafa génn àdduna démb. Ay mbokkam fanaanal ko ci morgue bu Touba. Maanaam armeel yu njëkk yi, armeel yi nga xam ne dafa fees ba ñu tëj ko, am na benn morgue bu dendeek moom. Morgue boobu fi la ko ay mbokkam fanaanal démb ngir bu nu xëyee defar ko. Xam ngeen ne lu mel noonu lu ñu yàgg gis la. Nit indi néew mu guddi ñu fanaanal ko ci morgue. Li nga xam ne nag moom lañ ci mën a wax ñun waa baolinfo.net, comme mbir mi ma ngi ci yoon. Waaye mbir mi ni mu demee, soxna si moom nag ay atam sax passé na 100 at. Bi ko fi ay mbokkam fanaanalee, bi nu xëyee dafa am kenn ci mbokk yi ku tudd Daouda Mbaye. Daouda Mbaye moom ngeen di gis nii sax, moom maire bi maamam la. Bi mu xëyee doon ko ziyaare, si la gis si sikkim bi mu dagg. Si la laaj ay mbokkam ne leen soxna si moom dafa amoon góom wala damaa gis ne sikkim bi dafa dagg. Si la koy mbokkam wax ne ko ah, ñun dey biñ koy yóbbu dey dara sikkutoon ci moom. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar. Waaye kii ngeen di gis tamit ci photo bi nii moom mooy Serigne Modou Sène. Serigne Modou Sène mii moom mooy responsable morgue bi, maanaam moo yor lépp lu jëm ci liggéeyu morgue bi. Moom nag dañ koo xëy woo ko na ko numéro 4 kat ci jigéen ñi, morgue jigéen ñi fi ñuy sangee jigéen ñi, dafa am benn soxna boo xam ne dañoo gis ne dafa am luy nàcc ci moom. Moom itam si la ñëw, waaye nee na moom bi mu ñëwee dafa gis ne sikkim bi daal la ab góom nekk, te góom boobu lu yàgg la. Danañu ànd ak moom ngeen déglu ay kàddoom. Waaye tamit soxna si ngeen di gis nii moom, xam ngeen ne morgue boo dem dafa am góor ñi ñooy sang góor ñi, jigéen ñi di sang jigéen ñi. Moom mu ngi tudd soxna Mariama Coy, moom mooy sang jigéen ñi wala bokk na si ñiy sang jigéen ñi. Waaye li doy waar mooy maire bi moom dëggal na ne fii ci Touba nit yàgg na fee fanaanal ab néewam, xëy gis ci lu ko neexul. Maire bi moom tamit da ngeen ko dégg. Maire bi tamit dëggal na ne soxna si ngeen di gis baaraam bi moom doon na nàcc. Kon léegi mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci baolinfo.net, ngeen déglu bu baax a baax. Ñetti version lañ leen di tegal. Dañ leen di tegal ki nga xamante ni tey moom mooy responsable morgue bi di Serigne Modou Sène. Ñu déglu ay kàddoom te ñoom.
Ñaari morgue ñoo fi nekk, morgue góor ak morgue jigéen. Bi Yàlla dogalee ñu ñuy liggéey, ni may liggéeyee mooy maanaam képp koo xam ne da ngaa ayee garde, dama lay jox caabi pour morgue góor ñi, jox la caabi pour morgue jigéen ñi. Su fekkee Yàlla dogal na maanaam nga fanaanee liggéey bu ba set, soo xëyee maanaam da ngay ŋàbb sa caabi, ubbi bunt bi, ànd ak man ubbi tiroir yépp, fu fi néew nekk ma teg ko bët, xool ba xam nan la fanaane, ba néew yépp daj, góor ak jigéen. Su ko defee ñu commencé liggéey, yow nga libéré dem ñibbi, ma commencé libéré di jox ñi ñuy sang ñuy sang. Tey nag bi ñu xëyee, comme nekkuma fi, am na ku ma ko booyaloon, su ma xëyee te gisoo ma wanal kooku néew yi, kooku moo ma woo ma ñëw, mu ne ma man de numéro 4 ci jigéen ñi am na fa fu ma fa dem foo xam ne nii gis naa fa benn néew am na gaañu gaañu. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma dal di jóg waaxu dem ci morgue jigéen ñi, ubbi numéro 4, xool néew ba mu am benn góom, waaye ma ne ko ah, bii góom daal du tey, ndax góom bu doon tey du wow ba pare ci kaw góom bi am dëtt, li wër góom bi commencé ñuul, boobu góom nekkul ni tey la dagg, damaa yaakaar da ko fee indaale. Dal di ubaat ñëw toog di continuer sama liggéey. Biñ demee ba nga xam ne ni maanaam ubbi nañ ko pour ay bokkam ñoo ñu toppatoo ko, ci la ñu ko teg ci kaw lal bi, ñu ne maanaam néew bi lii dañ koo dagg. May leen ah, buñ ko daggee de xam naa du tey, ndax bii góom, déglu rek, bii góom du tey. Ci loolu ñu ne loxo yi am nay xosi xosi, tànk yi am nay xosi xosi. Ma xoolal door a xool baaraamu loxo bi, gis mu am xosi xosi di naaj. Ma xool tànk yi, gis mu am xosi xosi di naaj, waaye lu ci nekk xosi xosi la, nekkut lu ñu dagg yóbbu. Góom boobu ci kaw gi commencé na weex am dëtt. Góom mënuñu koo dagg biig mu nàcc biig fer biig am dëtt tey ci suba.
Kon kookoo nekkoon Serigne Modou Sène, moom nee na sikkim bi góom bi fi nekk du lu bees, lu yàgg la. Waaye soxna sii ngeen di gis moom tim ci morgue bi lay liggéeyee, moom nee na gis na baaraam bi di nàcc, yëkkati na ci ay kàddu moom tim ñu teewlu soxna si.
Ay bokkam lañ fekk ci biir. Kenn ki njëkk a muri Daal na ma soxna si maakaam mu ne ma lii de mooy dañu jaaxal. Ndax biñ koy fat nekku ci woon te biñ koy génnee ci machine bi lii da cee ne. Muy fii dagg sikkim bi ak baaraam yi. Ma ne ko waaye yéen bi ngeen koy indi nekku ci woon. Mu ne waaw. Ma ne ko nuy dey buñ leen fi fekkul woon sax dañ leen di woo ndax lii dafay faral di am te nun ñooy waajal, nun jigéen ñi ginnaaw ñooy waajal. Lii tax na bala ñoo laalati néewub kenn dañ koy woo mu taxaw ndax ay jigéen dong lañ, dugaluñ génnewuñ, xamuñu ci machine la, xamuñu fan la, jiiñuñu kenn, waaye nu it danañ setal suñ bopp. Baaraam bi moom doon na naaj wax dëgg Yàlla. Sikkim bi nag moom biñ commencé sang da commencé naaj, waaye moom fekkuñu ko woon muy naaj, daa xawoon a mel na lu wow, waaye loxo yi moom wax dëgg Yàlla doon na naaj. Waaw, loolu daal lañ fi gis. Dafiy am de, daf fi am de wax dëgg, ndax ñaar ñu dëkk guy mbind, kenn ki ëlya, keneen ki ci des gaaraasu Daaru, keneen ki ci des Dakar la dëkk, keneen ki ci des Kaolack.
Kon mbokk yi ñu daal di déglu nag mbokki soxna si faatu. Mbokki soxna si faatu ñoom tim indi nañu ay leeral ci mbir mi, ñu teewlu ko.
Biñ ñëwee ñu dugal ko ci margo bi. Bi ñu xëyee ma ñëw di ko génne, man maay ki jàpp ci palaat bi biñ koy génne ñu teg, biñ ko jëlee ñu jël ko ba andi ko fi ñu koy sange ñu teg ko fi. Ci laa muri kanam gi di ko siyaare, ma gis sikkim bi ñu coqati ko, ma ñëw ci nijaay ne mi nga xamante ne mooy doomam, moom moo mujjee nekk ak moom. Ma ne ko waa nijaay, sama maam dafa am ab góom. Mu ne ma déedéet, kon de xaw ma ko, kon de sa yaay waxuma ko. Ma ne ko ah maam de sikkim bi xam naa gaañu na ci. Bi ma ñëwee ma def loolu, may ne ci enquête boobu, ñi doon sang bi nu agsee ma muri leen, ma leen xam naa fii dafee gaañu woon ndax maa leen doon jàppale pour ñu sang ko. Ñu ne ñu laa ne ma lii mu naa mu ne ma su fekkente ni bokk na li ak li fi daan am, soo demee ci loxo yi di nga gis ñu dagg ko.
Ñoom ñoo la ko wax ñi doon sang.
Ñi doon sang ñu wax ma loolu. Ma ne kon de loolu lu doy waar loolu. Ci laa muri loxob ndijoor bi, gis juróomi baaraam yëpp di naaj. Ma dem ci tànkub ndijoor bi, gis tànk bi di naaj. Ma ñëw muriwaat loxo bi, loxob càmmañ bi, gisit moom it muy naaj.
Kon mbokk yi ma ngi nii, yéen a ko déggandoo. Sénégal nag yàgg nañoo dégg ci biir Sénégal ñu ne ay nit dem nañ sulli ay néew, yàgg nañ ko dégg. Yàgg ngeen dégg ñu ne fekk nañ nit faatu ñu jël ci ay cëram yóbbu. Loolu yéen ñiy déglu yëpp yàgg ngeen ko dégg. Ñi koy def nag xamuñ sacrifice la, xamuñ lan la ci jublu, waaye lu doy waar a doy waar. Lii nga xamante ni nag moo xew Touba jamono ji, yoon ubbi na si ab enquête, ubbi na si enquête. Am na ñoo xam ne commencé nañ leen a déglu ci mbir mi, mais comme nag dafa nekk ci mbirum yoon, fii lañ ci mën a yam nag. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay sunu mbokk internautes yi di déglu site internet bi di baolinfo.net. Xibaar bi nag ñu fas yéen leen ko toppal.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.